Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Na ko sant Ndiaye.
Waaw.
Ku ma wax ne ma Mbacke li muy wax ci Nicolas naan daa fër bu mu ko bàyyi loolu toujours na koy wax.
Waaw, ñoom dañ cee kontaanoon bi ma nee ni ko daa fër.
Nee na chaque jour bala ngaa tëj waxal loolu.
Dañ cee kontaan.
Ndax nee na Nicolas bu leen jekkoo da leen di sànni xeer yi day tagg tagg.
Yow looloo tax instant bi ci TikTok bi sama compte TikTok.
Waaw.
Gars yu bëri ñu may yónnee ay kii ay njaayeen
Fër fër.
Waaw
lañu.
Waaw Ndiaye, waaw. Nee nañ Mbacke boo xëyee rek waxal fër gi après ñu avancé.
waaw naan waaw fër gi, waaw non, fër gi méttiwut mais fëroon na.
Yàlla.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Beydi Bidéo bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Ndekki li, émission Nandite yi, la première émission de Sud FM, première radio privée du Sénégal depuis 1994. Ndekki li, grâce à qui vous avez aujourd'hui, ou nous avons aujourd'hui un trophée, parce que nous avons beaucoup contribué à l'innovation à travers Sud FM et cette année notamment à travers l'émission que vous avez choisie et dont vous avez fait l'émission leader Ndekki li, émission Nandite yi. On ne cessera de vous en remercier. Un grand merci à vous tous qui nous accompagnez d'un peu partout à travers le monde. C'est grâce à vous également que nous avons aujourd'hui un trophée et j'y reviendrai dans un instant. J'en profite pour féliciter Papa Mandou, mon frère, avec qui je fais l'école élémentaire, qui est l'organisateur de cet événement annuel qui est Calebasse de l'excellence, et on aura l'occasion également d'y revenir. Mais évidemment, ça c'est une autre histoire. J'espère que vous avez passé un excellent week-end, que vous passez un bon début de semaine. Comme d'habitude, je ne suis pas seul, je suis ak seeni soppe Mbacké ak Maodo, Maodo ak Mbacké, Oustaz Maodo Faye dellu ziar bége.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu Sabawal.
Jërëjëf.
Xaw naa hésité tuuti nag, mais yàlla baax na.
Jërëjëf.
Di nuyu Bawol Bawol yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Kajoor Kajoor yi, Njàmbur Njàmbur yi, Saalum Saalum yi, ñëpp rek ba diwaanu Ziguinchor ba Fuuta fépp mat.
Jërëjëf.
Su ko defee nag man nuyu sama techniciens yi, mbokki taximaan yi, ñu nekk ci commerçant yi, ñu nekk ci marché yi, marché Tilène, marché Sandaga, moom daal ñëpp ñëpp ñu ngi nuy déglu fi ñu toll nii, macha allah.
Ndeysaan. Macha allah.
Ndax importance bi nga xamee ne émission bi am na ko, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, namoon naa la, xam naa yaa ma raw.
Déet, raw ma la, dama laa fuuf.
Oustaz nag yaa ngi bu yàggee nga nekk Mbàkke si la de.
Non, mi ngi dégg.
Yàlla ma nekk Mbàkke si la, yàlla tere.
Ah waaw, tey moom da ngay mbàkke mbàkkelu, tey da ngay SMS SMS lu quoi, bi nga
Mbàkke si la kay,
Ah waaw, SMS SMS.
nee maa la fuuf yaa ngi SMS SMS lu.
Mbàkke si la kay, moom kay bu dindi woon Mbàkke ji bàyyi ci si la ji, bu ñëw da nga war a tudd si la si la
Waaw.
Looloo lu baax la nag.
si la si la rek, bañ a tudd Mbàkke Mbàkke Mbàkke.
Ñoom nag lépp la daanaka yokkuñu leen dara de, si la yi. Lu baax lépp ci dañ caa nekkoon, fa la leen lépp fekk.
Ah kon ah déet, Mbàkke Mbàkke ni ngi foon di.
En tout cas daal
Non, li nga bëgg a wax mooy bu doon sila sila sax mooy gën a yomb ci
waa ci lay gën a non
Waaye mooy gën a yomb.
yenn kii yi,
Waaw
xeer yi mu bëgg a dóor ci la xeer yi gën a dale.
waaye yenn attaques yeeg yooyu.
mais xam nga su ma nee Mbàkke ji, waaw, su ma nee Mbàkke ji,
Ah waaw, xam naa li nga wax. Mi ngi mel ne léeg-léeg nit ne ma baal sama sëriñ boobu sëñ Maodo, man leen waxuma Maodo mu baax ma de.
waaw. Ah déet déet, man baax naa di.
Ah, en tout cas waxuma mi ñëpp xam daal.
Ñun ñëpp, man ñëpp ñu bari xam nañ ma de, waa xam ne moom moo ma gën a siiw nag, waaye
Waaw ma waaw, bu dee njool faama daal waxuma ko. Waaye mii jóge njàmbur sëñ yemb mii
waaw may itam léeg-léeg su ma nee Mbàkke sama xel dem ci xam nga sëñ beeg yooyu rek, damay xamati xaw a téye sama bopp.
Waaw.
Waaye bu ne woon Sila Sila, mais Mbàkke si la ji, maanaam si la ji lañ, Mbàkke ji lañ waroon a
léegi
Léegi bàyyil moom yel ne SMS mu yomb.
dindi. Waaw.
Xam nga SMS moom yomb na, easy na, te kenn coow du jib, kenn du sib.
Waaw, léegi nañ ko SMS. Ok,
SMS.
SMS waaw.
Yow OMF.
kon maa ngi nuyu SMS.
Non, Waaw, xam nga yow OMS.
Waaye waaw, ba tey mën naa ne. Waaw.
OMS.
OMF.
F ah OMF.
OMF.
OMF kay.
OMS kay yóbbu nga ñu fële, Organisation mondiale de la santé.
Moo ah waaw, gis nga.
Waaw, kon OMF, yow mi nga xam ne yaay OMF, da nga doon SMS lu léegi naan maa la fuuf.
Ouais.
Yow amee woo noonu ak dégg daal, maanaam ñu ne la ndax raw nga ma, ma naan maa la fuuf yooyu.
Lu tax amu woon déggoo?
Waxaat ko nga ne yaa ko lan.
Non, dama ne ko raw ma la, dama laa fuuf.
Quand même.
Man kay loolu la ko wax moom.
Non, mais fuuf gi ni nga ko waxee noonu da nga ko war a xëcc fuuf.
Waaw, nu ñu ko war a waxee yow? Non, yow da ngaa daanu ci saret yow fi mu ne.
Mbacke, bàyyi mu sedd.
Ah, léegi fuuf ak fuuf, lan mooy différence bi? Fuuf ak fuuf.
Mbacke, bàyyi mu sedd.
Kon bàyyi naa mu sedd, waaw.
Waaw, yow ma non Mbacke da ngay ree rek.
Mais nag seen week-end, ça a été, vous en avez bien profité.
Waaw, sant yàlla bu baax a baax, tubarkàlla. Waaw, ñu ngi woon ci noppalu geeg yooyu, féexlu tuuti parce que dal nag baax na ci yëf yi.
Alhamdulilah. N'est-ce pas? Dal noppalu, gis des gens agréables aussi.
Waaw, comme ce que tu dis, recharger les batteries.
Voilà, recharger les batteries, voir des gens agréables, voir des environnements agréables.
Waaw, xoolaat xoolaat. Génn Ndakaaru gi.
Parce que tamit dëkk rek di gis ay désagréable tamit dafay jouer ci ouais.
Non, baaxul. Désagréable kay.
Non, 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 mais sérieusement, ça joue hein, dans le corps et l'esprit.
Non, c'est le mot qui me fait c'est le mot qui me fait rire quoi, désagréable.
Ça rend malade aussi. Donc, il faut sortir, voir des gens agréables qui vous donnent des ondes positives et des gens qui évoluent, qui vous font évoluer. C'est important.
Waaw, yaa ngi toog wax lu am solo.
Ah oui.
Xam nga nit, xam nga di lëkkaloo ki lay jariñ ci xelam, li la xalaatal, li lay yokk te bàyyi ay détails,
Dëgg la.
Ouais.
day joxe wér-gu-yaram.
Tout à fait.
Parce que feebar yi moom, am na ci feebar boo xam ne bii amagul pikiir, mooy stress. Kenn mënu koo pikiir, waaye borom nag mën na koo wàññil boppam. Waaye nag il faut nga am njàmbaaru xol, mën a accueillir, mën a recevoir, mën a def tri quoi.
Carrément.
Parce que kuy def ku la tooñ nga fayu doo noppalu, waaye dëkk ci tooñ it baaxut.
Dëgg la.
Léegi nag nit ki moom,
Nga ne kuy def ku la tooñ nga fay doo noppalu.
waaw,
Waane itam kii dëkk ci tooñ.
loolu it baaxut.
Quand même.
Xam nga maanaam ñaar yëpp benn demu ci.
Waaw, dañuy wax ne kii tooñ
Quand même.
Waaw,
du am jàmm, waaye kuy def ku la tooñ nga fayu doo noppalu.
bu ko defee ñaari coono topp la rek.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag yow bu keroogee da ngay fexe ba yow nit ñi bu leen soxlaal dara, te loo am boo ko mënee partagé ak ñoom nga partagé ko ak ñoom, soo ko mënul nga toog jàpp sa njàmbur. Waaye nag léegi nag nit ñi dañ dul bàyyi ku jàpp njàmburam.
Loolooy problème bi nag.
Foofu nag la coow li nekk.
Loolu nag la coow li nekk.
Waaw, yow mën ngaa jàpp sa njàmbur ñu fekk la fa boo.
Waaw. Parce que yow da ngay nekk ci sa piis, calculer woo kenn, yow ñu ngi lay calculer, ñoom seen life yëpp mu nekk ci yow.
Waaw.
Léegi la yow nooy def?
Mbàkke si la daa ma soxla am solo li muy doye di doye di.
Ay waay jële.
Am na bis mu ne am na ñoo xam ni ci naqaru jàmbur ci la ñuy dund. Maanaam il faut waaw, ñoom daal tant que gisuñu Mbàkke ne ci jafe-jafe, ñoom seen xol du féex.
Waaw, di la mettital, looloo leen di bànneexal. Accam.
Waaw.
Te parce que te pourtant Mbàkke defu leen dara, Maodo Faye defu leen dara, waaye fokk ñu créer benn atmosphère bu wane ne tey sa waay bégul.
Quand même.
Su ko defee ñoom ñu bég. Waaw, loolu du feebar, loolu wopp la Mbàkke.
Ah kay, ci wopp yi gën a bon la bokk sax.
Man nag damay béggee de. Man ay affaire sa waaye bégul yooyu noonu kii doxul ci man de.
Ah.
Yii damay béggee. Kii, je vous recommande une fois de plus le recueil de tweets de ma sœur Jacqueline Fatima Bokoum, aka JFB, Jacqueline Fatima Bokoum.
De ouais, absolument.
Voilà, si vous êtes un peu stressé, que vous êtes un peu fatigué, vous pouvez toujours lire Jacqueline Fatima Bokoum, la Grande Royale. Elle va vous inspirer, n'est-ce pas? Voilà. On disait donc, voilà.
Waaw, yow yooyu da ngay bëggee rek.
Man je disais, dara duma mu yow.
Waaw, léegi nag loolu nag jàmbaar dëgg ko man. Fi mu toll nii Maasu Mbàkke gu mbuqat gi, boo ne leen ñaari yoon, boo leen nett leen nangam sab kii, ñu daan ne ah dootuñu yendoo luñ xam.
Ay waay jële, ay waay jële, ay waay.
Te pourtant mën naa am wax ji moom du woon
Quand même.
Li metti na di wax nga dëgg de,
garaawul
Quand même.
wax nga dëgg de.
garaawul.
N'est-ce pas?
Problème yi de, kuñ koy yen nga di ko yenu, sëg dund moom ci naqaril ko lañ jëm.
Waaw, doo dem.
Waaw, te tollu ni daal. Xam nga li Nicolas wax léegi dafa am solo.
Waaw,
Bu doon ku jàpp sa njàmbur mucc, bu doon ku nekk ci sa bopp ak say farata rek mucc, kon da nga naan mucc yomb na.
Quand même.
Waaye léegi nag ñi jàpp seen njàmbur ak di def li leen war, ñoo muccut.
léegi kon léegi lan
Xam nga kuy dem la ñuy bañ, maanaam boo nekkee ca kanam dañuy langaam mbiitu ci say tànk. Loolu mooy catul Sénégal. Ku yaafuus, defoo benn effort, góorgóorlu woo ci dara, kenn du la doo am benn problème.
problème?
Waaye nag ku bëgg a góorgóorlu, bëgg a dem ca kanam moom, boo yoo xamte ko dañuy bëgg a woŋ ngir nga dellu toog.
Xam nga lan mooy wax ci Mbàkke? Kenn nit ku ne ca fa nga ne, xoolal sa temps, le temps qui est précieux, ak sa évolution. C'est important. 1994 fan laa nekkoon, 2023 fan laa toll. C'est évolution, c'est important de se remémorer ça, de travailler sur soi et de se dire: est-ce que j'ai évolué un tant soit peu ou est-ce que je suis resté la même personne qu'il y a 10 ou 20 ans de cela?
C'est dans la tête, waaw.
Nit dafay laajte wu loolu.
Loolu nag yow, waaw, gis nga li muy laajte nii moo tax Afrique doxul. Lii nii bu ñu ko doon def ñun kon fi tubaab yi toll, bu ñu leen jotuli daanu yokk tuuti.
Maanaam fan laa jógee ak fan laa toll ak fan laa jëm.
Waaw, te du ko teel a calculer.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci li tax tubaab yi gën ñoo raw. Nun nag nun danaan bu kenn dem, ñun ñëpp ñu ànd daanu ci pax mi, waaye kenn du fi jógee. Léegi nag problème bi mooy nit moom mënoo koo xañ nag ak njàmbaaram, te tooñ ku la deful dara, ah fa la doyee di yem.
Oh.
Waaw, Xam nga doy, xam nga nit dana doye di ñu defe daa dof, mais doye di mi ngi tàmbali ci créer ku la deful dara.
Quand même.
Am na ñoo xam ah.
Fa la doye di yam. Ma ne fa la doye di yam sàllaaw.
Waaw, doye di mooy koo xam ne kii defu la dara, xëy na da ngeen bokk service wala ngeen, mais yow da nga fexe daal ba moom daal li mu nekk yow il faut nga xëpp ci, il faut nga xajamal ak nekkinam ca makkaan mooma. Léegi nag xajamal googu nga koy xajamal yow, xam nga lu muy wone sag doye di yow.
Doye di, waaw.
Waaw, doye di parce que te ki
Doye di. Man oustaz, man bu ñu déggoowul sax ma ak yow, bu ma la gisee nga xarañ ci li ngay def, nga bëgg li ngay def, dama lay fan ci pet.
oui ma kooku nag yàlla defal ko.
Même bu ñu déggoowul, mais dama lay fan.
Xam nga nag yow, xam nga lu tax
Mais yow ak déggoowuñu, mais amoo benn temps lu dul voilà, évoluer woo, bouger woo, wala nekkoo ci sa mbiru bopp.
yàq.
Damay je me pose des questions quoi.
Xam nga lu tax yow xol bii ngay wax yàlla, yow xol bi la yàlla jox, yàlla jox ko ñëpp. Am na ñoo xam ne ñii seen xol bala moo sedd dañoo il faut ñu créer benn situation boo xam ne bii jëw waxu diw nee na ma nangam, diw nee na ñoom ci atmosphère boobu ci la ñuy mën a nekkee parce que noonu lañ leen yaree. Xam nga l'éducation de base c'est il est non mais elle est extrêmement importante parce que éducation boobu mooy rogaatal ci boo màggee.
Tout à fait. Non, c'est important. C'est très important. C'est tout. Wallahi, wallahi, wallahi.
Fi mu toll nii bu kenn mere kenn de, bu kenn saaga kenn, kenn ku nekk xoolal boppam ca dàtt ba.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Waaw, moom kay am na luy metti nit ki mu jàkkaarlool ci moom la nekk.
Waaw
Maanaam moom ci boppam moo ko xam loolu alxuraan doon wax naan walaa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu.
waaw, parce que noonu waaw. Ma ngoog.
Maanaam ñàkk a déggoo ak nit bu mu la tee maandu ci moom. Maanaam maandu ci moom mooy li mu yellool ci ay àq, li mu yellool ci respect, li mu yellool ci nga jox ko ko ci lim moom. Yàlla nee na jox leen ko ko, loolu mooy ak maandu te loolu mooy ak équilibré.
Mais nangu sa baaxuk nawle gor piir a ko man.
Dëgg la.
Waaw, waaye xam sa baaxuk nawle te ñàkk ko nangoo tamit jaam piir a ko man.
Dëgg la.
Waaw, ñaar yi rek a fi ne.
Dëgg la. Wax nga lépp oustaz.
Waaw
Ba nga nee éducation nga tëj wax ji.
Woy woy.
waaw, jeex na. Waaw, mooy lépp, mooy dikkaat di absolument waaw.
Éducation de base mooy lépp. Il faut que nit yi di ko xam. Il faut qu'on le rappelle sans arrêt aux parents. On rate l'éducation de base d'un enfant, ça le poursuit à vie.
Ba ngay am màggat kay.
Dootu ko mën a defaraat. Moo tax da ngay gis ay mag yoo xam ne ñuy def yenn kii nga naan mais ki lii ak ni mu jàngee ak ni mu amee diplôme, mais ni mu mën a defee lii.
Déedéet mukk. Waay waaw, parce que lam nampoon moom mooy gàll, moom lay gàllaat dara day.
Éducation ba raté. Nekkal directeur de tel ba xam. Éducation ba raté, c'est raté.
Dëgg la.
Voilà. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. 11h15 Serigne Sam Bousso maa ngi jot message bi, ñu ngi ko nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Maa ngi seet yaram bi bu baax a baax. Sëñ Sam xam naa seen soppe la.
Ma dee te
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax Busa
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ah.
yàlla na ko yàlla jàppale waaye man gëj naa koo gis lool, waaye yàlla na ko yàlla saafara waaye sëñ Sam.
Wallahi wallahi. Est-ce que duñ leen def benn kii benn jour rek ñun ñett ñëpp àndandoo dem seeti
Busa Busa.
Man de
sëñ Sam.
Ñu dem seeti ko, loolu de dana ci bég lool.
loolu man de sawar naa ci lool parce que
Eh
Loolu de moom,
sëñ Sam loolu mën na koo faj sax ndax
eh
loolu de moom
yooyu rek la bëgg moom.
wallahi
yaakaar naa bi mu ko déggee ni ko wax ko sax tane na fa mu toog.
Moom nag ku bëgg gan la.
wallahi
Ah
Waaw, yëg ne moom Nicolas nga fa jëm si ànd ak sëñ Maodo yóbbaale ma, loolu moom dana sedd xolam.
wallahi wallahi.
non, man sama waay dama ko gëj naa koo gis de, waaye sama waay nag dama ko gëj a gis de, waaye sama waay yow nag du sa
Billahi sëñ Sam. Sëñ Sam xaaral ñu bett la de ah macha allah.
Waaw.
waay yow Mbacke.
Aha.
Xaaral ñu bett la de.
Yow moom toogal fee ca tuus bi rek.
Mës naa taal oto bi yóbbu fa sama yaay, dafa bëgg ndeysaan.
Ci yàlla. Ndeysaan.
Non non, ku baax la moom, daa bëgg nit.
Ah wallaay wallaay
Waaw.
Waaw, te it as gor la wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
wallaay wallaay. Aziz Samb foo koy dégg suma pap?
Waaw, Aziz nag fan yële woo na ma, ku baax la, mi ngi ñuy déglu nag.
Ah oui, ma xam loolu.
Dara du ko rëcc ci parce que keroog fii bi ñu waxee affaire Macky Sall bi, woo na ma félicité ma ci sama position. Man ko xam naa Nicolas moom bu ñëwee dana ko gën a yaatal, mais daf cee kontaan loolu, mu ne ma waxal Nico ne ko hey gars yi ñoom ñoo la war a jox addiya.
Tout à fait.
Xam nga Aziz moom il est trop taquin xam nga.
Maa ngi koy béggee bu baax a baax moom itam di ko
Waaw.
Ndeysaan.
ziar ci tabaski bi ñu jógee. Tabaski dafa jeexoon.
Waaw, fi
Waaw, yow tamit waaye
Ah ok.
mu nekk itam xarit tey bëgg a ñëw
ni ko
Waaw kay
taaja boona bëgg a ñëw de.
yow mbaa
taaja boo nay waaj ñëw.
Waaw.
Yéen kon tabaski bi ñëw na bay waaj dem, jox leen ma sama ndéwénal.
man nag noo bëgg a delloo ci weeru koor
Yàlla baax na,
Waaw, loolu garaaw naa.
waaw, doo jaaduwul de.
yàlla baax na, yàlla baax na.
Mais yow semaine jox ndewenal bi mooy semaine bi nga fëree bi la xar mi mbëkkee.
Ah waaw, wax nga dëgg tamit.
Waaw, semaine boobu la. Semaine boobu moom yónnee naa la ay médicaments yu bari mais jotoo ci
Macha allah.
Am na benn ay Mbacke dama fàtte nettali
malheureusement. Waaw.
Mais jot naa ko par télépathie.
Ah, jot nga ci, kon baax na.
Ah oui.
Waaw.
am na ko sant Ndiaye ku ma wax ne ma Mbacke li muy wax ci Nicolas naan daa fër bu mu ko bàyyi loolu toujours da koy wax.
Waaw.
Waaw, ñoom dañ cee kontaanoon bi ma nee ni ko daa fër.
Nee na chaque jour bala ngaa tëj waxal loolu ndax nee na Nicolas bu leen jekkoo da leen di sànni xeer yi day tàkk tàkk.
Dañ cee kontaan.
Ah yow looloo tax instant bi ci TikTok bi sama compte TikTok gars yu bëri ñu may yónnee ay kii ay njaayeen
Waaw, fër fër
Waaw.
lañu.
waaw Ndiaye waaw nee nañ Mbacke boo xëyee rek waxal fër gi après ñu avancé.
Waaw, naan waaw fër gi. Waaw, non, fër gi méttiwut mais fëroon na.
Yàlla baax na,
Fëroon na ba naan xetu soble fi xeeñ ci kër gi lan la, ñu ne ko waa ji soble nekku fi.
yàlla baax na, yàlla baax na.
Ndiaye yi waaw.
Oustaz, laata ñoo tàmbali débat bi moom, fàttali mbokki auditeurs yeeg internautes yi ñu ngi en direct suñu ay plateforme digitale. Bu ngeen duggee YouTube jamono ji ak Facebook, Sud FM seen rajo Ndekki li, première émission de Sud FM. Ndekki li moomee contribuer ci lii nga xam ne am nañu ko ci ndam itam.
Oustaz, lii waroon naa la ko mën a tegal nii de.
Waaw.
Surtout que blanc nga def tey.
Waaw, kii de mooy écharpe bi nga xamee ne waaw.
Waaw, boo ko tegee noonu Écharpe boobu noonu.
Écharpe bi de moom la ñu kii woon.
Kër gee ko moom, mën nga ko teg, mën nga ko teg sa kii parce que ñëpp ko moom.
Xamul li nga koy wax de. Teg ko sa kaw lañ la wax, xamul li nga koy wax.
Ah.
Non, teg ko sa kaw laa wax,
Ah, ma teg ko sama
Moom suba lay comprendre,
ñëpp ko moom.
kaw ni acca bisimilah. Waaw, kër gi de ko moom
Voilà, fu mu neex teg
suba lay comprendre
kii de jekk na sax.
parce que c'est à tout le monde.
Mbàkke, yow bul xool de, yow bàyyi rek, yow xamoo yow yi xamoo ko.
Voilà, très bien.
non, yaa ma tegoo waaleel.
Voilà, macha Allah.
Voilà ko voilà.
Voilà oustaz, lii yow mi yàgg ci kër gi, xam naa bi nga jotee xibaar bi ba jot ci yii ne xam naa bég nga lool. Man xalaat naa la torop, ndax bu ñu demee bay sargal Sud FM à travers liggéeyam ak xarañam ak it innovation yi nga xam ne apporté na ko at bi, xam naa sant yàlla bu baax a baax, oustaz Maodo.
Waaw, sant yàlla bu baax a baax. Yàlla dogal na sax ci samedi bi man ci ñi demoon ci laa bokk. Man ak Ndeye Marème Ndiaye ak Baba Diop ak Dame Babou ak Diaw ñoo fa nekkoon. Ak Mama ñoo ñëwoon nañ, waaw, ak Amadou Moustapha Dieng.
Ana Baba Diop ak Dame Babou? Yooyu ñu ngi leen di ziar ak Amadou Moustapha Dieng, ndeysaan, macha allah,
Waaw, waaw, ndeysaan, ak man ak Ndeye Marème. Bu ko defee ñu dem ñoom tamit wax dëgg yàlla ci Pape Faye moo fa nekkoon, sa xarit, yoroon micro bi, le grand Pape, ndeysaan.
macha allah, le grand pape.
Ñu new nuyoonte waxtaan et tout ça, muy ko baax. Ñu xamal leen ne Sud FM seen ligne rédactionnelle bi ñu topp ak tam ni ñu yàggee ci liggéey bi, te tamit am jom lool te kenn mus leen a déranger, ñoom équilibre. Moo tax ñu ci sa mbokk moom sant Mbodj di Pape Amadou Mbodj, nga xam ni
Pape Amadou ñoo bokkoon école élémentaire, classe, bokk nañ deux fois classe.
très bien, mu nekk sët ci Kabir Mbodj, ancien ministre.
Waay,
Nekk nit ku baax itam wax dëgg yàlla, di jàmbaar, di dajale nit ñi.
di jàmbaar, booy bu jàmbaare. Lii nii mu ngi koy def fii, di ko def Amérique, di ko def yeneen réew ci àdduna bi di wër, macha allah.
Waaw, di ko def ci yeneen réew, waaw, ci entreprise yu bëree bëri ña nga fa woon.
Waay.
Ñu ràññee ci Sud FM tam ci wàllu rajo yi ne daal mooy rajo bi nga xamee ne duñ wax mukk ay détails, ay nekk nañ ci ligne boo xam ne bii wax dëgg yàlla Sénégal gépp ci alternance bi sax joué nañ ci. Loolu nag mu nekk lu am solo.
Macha allah.
Baba Diop wax ko ci français, man tamit ma wax firi ko ci wolof, mu nekk mbir mu am solo. Kon nag ñu ngi sant Pape Amadou et di la sant également parce que xëy na da nga amul woon jot, waaye Pape Amadou sa wëllëre la, sa xarit la, nit ku baax la.
Wallaay.
Tey tamit wax dëgg yàlla nuyonte nañ nag ñun ñaar ci nuyoo bu chaleureuse et tooñante fa et cetera.
Ndeysaan,
Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
macha allah, macha allah. Oustaz Maodo Faye, xam naa ne écharpe bi jàpp na la. Moo sañoon Mbàkke écharpe bi oustaz du ko teggeeti de. Waaw, jàpp na ko torop ah,
Waaw, da koy takk rek, ah jàpp na ko di.
Ndax pexe la amul de, waaye kon mu weddi la.
macha allah.
Non, man nag li ñu doon wax léegi di ubbi émission bi, nangu naa ndogalu yàlla.
Da nga amul pexe rek.
Ah di.
Ah, yow solo la.
Waaw, déedéet, li yàlla dogal nangu naa ko. Bi nga ko laxasoo, xam nga Maodo mu ñu décoré Sud FM, mu jël lañ décoré Sud FM teg ko ci mbaggam di wax ci Sud FM. Loolu bu ma ci d'accordut, waa réew mi wax ak man.
Macha allah. Wallaay
Ñu yóbbu la fan rek, ñu yóbbu la fan.
Waaw, ay la yéwén nag moom d'accord naa ci li nga ci wax it baax na.
wallaay wallaay.
Ñun ñu ne ci biir gaal gi, gaal gi di ñu yóbbaale it, donte suñ junju xorom sax amu ci solo lool, waaye dañ cey bég bu baax a baax, ndax barab ba nga nekk ñu daje ay ki gor ak i nawle tànn ko ci liggéey bu équilibré ak maandute, maanaam sargal ko ci da nga cey bég. Bi may xëy si léegi laay dégg ci yoon wi Nicolas di teg wooy woowu waa ji naan fulla ak fayda, mu di ko dédicacé Baye Omar. Ma ne ko fulla ak fayda mën naa may nit lu ne, maanaam nit kuy def sax lu amul solo bu ci amee fulla ak fayda mën na koo jural ay résultats. Rawatina nag koo xam ne la ngay def daa am solo ba noppi nga di ko def ci fulla ak fayda. Sëñ Abdou Lahad nag da doon wax ne ki nga xam ne daa ne ci dëgg day nangu nekk ci moom dong ak nekk ci mbooloo. Sud FM ligne bi mu nekk léeg-léeg mu nekk ci ba mel ne sax da cee wéet, waaye bis day ñëw rek ña bëgg dëgg gestuwaat, ndax réew mi foo ne Sud FM nit ñi xoolaat la daane rajo boobu nangam nangam, teg ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la.
Waaw, ñëpp ba ci gouvernement bi, waaw.
Léegi nag bu dee ku bëgg folklore wala nag ku bëgg a topp coow li, da ngay dem ci riir ma, waaye fa nga taxawoon boo fa taxawoon te wéeti te muy dëggit, wiiri wiiri danañ ñëw ci yow ne la waaw góor.
N'est-ce pas?
Waaw, sëñ Blaat kay den sax bu yàggee boo xoolee gis mbooloo.
Gis mbooloo.
Waaw, moom dëgg rek a fi ne.
Am na solo.
Ok,
Wallaay, kon loolu am na solo. Loolu ngeen gis mbokk yi, Mbacke ak Maodo, jaa ngeen jëfati. Mooy trophée bi nga xam ne jot nañu ko ci samedi la woon ah.
Samedi ah.
Waaw, ci la ñu def loolee, jagleel ko Sud FM ci liggéey bu xarañ bi na ma ko waxee, ak ci yàgg gi également, ak it ci innovation yi ci at bi ah.
Am di ci guddi, waaw.
Moo tax ba ma directeur général wooye, parce que lii yëgoon nañ ko ay weer ci ginnaaw.
Dëgg la, doon
Waaw, waxoon na ma ko.
Ah, di ci remercier encore, waxoon nañu ko, waxtaanoon nañ ci, di ci remercier encore Pape Amadou ak toute l'organisation, wante directeur général également mi nga xam ne samedi rek waxtaan naan nañ ci. Mu way fàttali ne dama contribuer lu bëri ci ndam li. Ma ne ko tout le mérite vous revient. Moo tax tey ma bëggoon def lii encore une fois, parce que moom bu njee new suñu gan jeudi.
looy sëdi passé.
Te jeudi ba nu koo dalal, damaa ne Mbàkke Il faut que nga teew. Kon ñun ñett ñëpp ngi fi woon, ñu dalal directeur général. 2 fan lañ ci teg. Lii daal dee wàcc, maanaam trophée bi, ndam li.
Ndam li ñëw.
Kon gàcce ngalaama monsieur Baye Omar Gueye, toutes nos félicitations, tout le mérite vous revient encore une fois. Félicitations pour ce trophée reçu par Sud FM ce week-end à travers Calebasse de l'excellence, di loo xam ne également dina wër àdduna, rawatina bi nga xamee ne Calebasse de l'excellence avait comme pays invité d'honneur cette année la Côte d'Ivoire.
La Côte d'Ivoire, waaw.
La Côte d'Ivoire qui accueillera d'ici quelques mois la Coupe d'Afrique.
Représente assemblée. Oui, absolument.
Donc, et sachant toutes les relations que nous avons entre Sénégalais et Ivoiriens, nous ne sommes pas que des connaissances, nous sommes des frères, hein, des frères au vrai sens du terme.
Absolument. Oui. Waaw, parce que xam nga yow sax fàttali nga lu waaw, loolu waroon nañ ci def waxtaan diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal.
Ouais, non, loolu dinañ ci ñëw, oustaz, il faut que ñu yaatal ko.
Dafa nekk histoire, waaw, histoire bu am solo.
Ouais.
Parce que pour nga gën ci mën a wax, il faut nga démarrer ko ci Houphouët-Boigny mi nga xam ni moom ba fa nekkoon chef d'état bi nga xamee ne indépendance pratiquement génn tàmbali nañ ko. Mu nekkoon wëllëre Senghor. Tey kii fa nekk président tey di Alassane Dramane Ouattara nekkoon na premier ministre kii nga xamee ne moom moo di Houphouët-Boigny. Houphouët-Boigny nag dafa nekkoon digganteem ak Sénégal, amoon na jabaru sénégalaise. Nekkoon na tamit xarit ak Alaaji Djily Mbaye, daana ñëw Louga. Loolu ñu nit ñi mat a bàyyi xel lañ. Moo tax Robert Guèye bi mu faatoo ñu bari naan Guèye ji est-ce que sax amul ay parents ak Sénégal.
Ouais.
Muy beneen histoire boo xam ne bi dox na suñu diggante. Beneen bi ci tegu tamit mooy même ci wàllu xaalis, banque bi gis nga Dakar ak Abidjan, bu fi bu siège bi nekkee fii direct feneen kii ba fa lay nekk. Loolu waxtaanee nañ ko bu juboo ko. Alassane Dramane Ouattara nekk économiste, nekk koo xam ne kii borom xam-xam la, mais toujours dafa nekkoon koo xam ne Abdou Diouf moom royukaayam la woon. C'est-à-dire que Ouattara dafa doon copier ci président Abdou Diouf. Te loolu dara waralu ko lu dul Houphouët-Boigny.
Macha Allah.
Gis nga Houphouët-Boigny dafa amoon influence moom ñoom ak François Mitterrand ci jamono yi nga xamee ne ñu ngi ci nguur gi ak yooyu. Mais toujours dañu amoon benn part spéciale boo xam ne dañu ko jagleel Sénégal. Kon Côte d'Ivoire ak Sénégal ay pays lañu yoo xam ne ñaar yoo xam ne histoire dafa leen a lié, mais xaritoo ak géographie yëpp dafa leen a lié, surtout Afrique gi ñu bokk ni.
Macha Allah. Waaw, loolu oustaz li nga ci xam, loolu yëpp dañ koy garder parce que xajul fii.
Xaju fii kay vraiment.
Dañ ciy ñëwaat parce que Coupe d'Afrique baa ngi ñëw, Côte d'Ivoire lay xewe.
Ah waaw, bien sûr, bien sûr.
Am na lu bëri lu ñu war a waxtaanee te xam naa ne oustaz Maodo Faye lu bëri foofu di nga ñu ci mën a ñëwal ci yu am solo. Mais ngir tëj rek, kon mbokki auditeurs yeeg mbokki internautes yeeg soppey Sud FM yi, lii kenn moomu ko ku dul yéen, parce que na ma ko waxee rek, ndam li ndamu Baye Oumar Gueye la. Waane bu ñu nee ndamu Baye Oumar Gueye, ndamu Sud FM la ñuy wax. Kon képp kuy soppey Sud FM, ndam li Baye Oumar Gueye DG Sud FM am, yaa ko moom, ñu ngi koy bokk ak yow. Kon jërëjëfati, gàcce ngalaama Sud FM, gàcce ngalaama monsieur Baye Oumar Gueye DG Sud, et félicitations une fois de plus. 11h24 minutes. Sànq maa ngi waxtaan ak El Hadj Malick Ndiaye bu rédaction centrale jëm ci sport bi, afrobasket féminin bi ñu jëm. Loolu dinañ ci ñëwaat parce que sunu Yacine Diop, xam nga, mu ngi ci liste bi te ñun boy ci réseaux sociaux yi moom la ñuy bëggee. Donc coach Tafa defati na lu am solo. Femmes yi jëm ca afrobasket féminin ba ca Rwanda, toutes les filles ñu ngi leen di bëggee, di leen souhaiter bonne chance. Génération Foot ci wàllu football jël championnat du Sénégal, waxtaanee na ak El Hadj Malick Ndiaye. Waaye itam championnat Sénégal, Wakam bi nga xam ne monté na première division. Attention, hein, les Lébou sont là, oustaz. Donc il faudra faire avec nous pour la saison prochaine en Ligue 1. Également El Hadj Malick Ndiaye bi nga xam ne tey ci ngoon dana waxtaanee lamb, parce que lamb actualité la aussi.
Lamb.
Dana dalal kii nag, kii jiite lamb nag ci Sénégal, muy Bira Sène di président CNG de lutte.
Waaw, lamb de.
Moom la ñuy dalal tey ci Sud FM en direct. Information yëpp yi mujj, mbër yi dajeek président de la République, millions yañ fa dégg ak yooyu yëpp, tey ci ngoon président CNG dina leeral yooyu yëpp. Mais bu loolu yëpp weesoo, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce lundi 17 juillet 2023. Révision de la Constitution, modification de la loi électorale et code pénal, l'Assemblée nationale face à elle-même. Lii nag mooy actualité bi tey. Maanaam Sénégal saa boo xëyee rek da ngay gis actualité phare, actualité phare bu bees.
Bu bees dëgg la de.
Tey ba nu xëyee daal nee nañ ñëpp Assemblée nationale daal mooy coow li jamono yi. Oustaz, ngir campé débat bi rek ci tënk, lu waral coow li? Il paraît que président de la République dafa bëggoon introduire benn loi bu bees wala nu mu explique ñu.
Loi 87 numéro boobu nga xam ne dafa jëm ci Assemblée nationale ni ñu koy war a mën a dissoudre à tout moment.
Waaw.
Le chef de l'État mën na am bu ko neexee ki fi nekk ëllëg heure bu caaf naree xam ñu daal di daaneel Assemblée nationale bi. Li ci xaw a doy waar nag mooy ci dialogue national bi tomb bii dafa mel ne jubawuñ ci woon à 100%.
Man amuñ ci woon consensus bu tax ñu war a mën a indi lii fii. Et tey tamit li ci gën a doy waar te xaw cee gën a xajam mooy daanaka fii ak 7 weer dañu war dem ci ay élections. Mais nag ci kadduy président de la République dafa mel ne indirectement ou implicitement xawoon na ko junji ci yu demee noonu, parce que Assemblée nationale, loi bi li mu wax mooy bu fekkente ne taxawal nañ ko, fokk mu am 2 ati yàlla buy daanu door a daanu, même bu dee am na gouvernement bu bees. Loolu normalement dafa waroon dem ba kon septembre ci at ma li nga xam ne moo di 2024 mu door a jeex. Waaye nag xëy na ci ay calcul politique yoo xam ni li gars yi naan loo calculer calculer, ki yore yëf yi am na lu mu xam loo xam li xamuloo ko. Xëy na loolu ci la du dëgmal te la ñu dëgmal. Waaye bu ñu ko defee, am na ñu ne am na njariñ, am na ñu ne amul njariñ, parce que député yi nee na loolu bu ñu ko defee mooy assemblée bi dootul baaxati, dañoo bëgg a daaneel nangam ak nangam. Am na ñu ne déet, bu fekkente ne def nañ ko te ku liggéeyal bu xam ne kat daanaka feek ñaari kii, bu fekkente ne majorité bi la ñu war a taxawee taxawuñ ko, ñu daaneel leen. Looloo tam gars yi jàppat loi bi indiwaat ci kaw taabal ji, mën naa tax gars yi mën a góorgóorlu. Mais de toutes les façons, ab loi la boo xam ne bii la majorité ci ñu bare bari defe nañ gis na ne c'est antidémocratique, loolu lañ jàpp. Léegi nag li tax gars yi def ko, xëy na buñ ko voté ba pare wala fii ñu dem ci élection yi, lépp dana gën a mën a leer.
Loi boo xam ne retrait bi c'est possible aussi, puisque ñu ngi lire Maître Omar Youm, ah mi jiite def naa groupe parlementaire bu Benno, ah mu ngi wax ne il est fort possible, fort probable que ce soit retiré, parce que quand même coow li muy commencé amplifié wu depuis
Oui. Oui. Bokk Yaakaar, oui. Oui, man oui, absolument, parce que même dans ci ñi nekk ci majorité bi, am na ci ñoo xam ne d'accord uñ ci.
Ouais.
Ce qui fait que bu coow li baree, mënuñu dem, mënuñu dikk, mën nañu ko retirer, nekk ci leneen.
Et puis arrangé wul président Macky Sall aussi. Yow président Macky Sall, finalement gars yi dañu naan mais troisième mandat bi finalement da koo bàyyi nii rek, mais bugg ko woon bàyyi, parce que yow yaa ngi ñëpp, àdduna ngi yëpp a ngi lay tàccu, ah nga bëgg a jóge ci loolu dal ci ay loi yoo xam ne c'est mën nañ wax anticonstitutionnel quoi, quelque part.
Non, xam nga kilifa buy dem na ngay bàyyi sa gannaaw ak kóolu teef.
C'est ça.
Du jëmmi Macky Sall ji ci boppam. Mais dafa am loo xam ne lii homme de confiance dafa baax. Te ki nga fiy teg da ngay tax fexe ba bu ëllëgee yow lu baree bari loo xam ne jëm na ci sa njaboot ak yu demee noonu nga mën caa.
Non mais moom tegu fi kenn da nga baal ma oustaz.
Non, li ki mu fi war a tege boobu, waaw, tegagu fi kenn quoi.
Waaw non, ñun ki ñuy tànn nga bëgg a wax.
Non, mais xam nga moo ki mu fiy teg moo tax wax naa ko fi, nee naa moom.
Waaw non, moom ki muy tànn
Waaw, ak
Ki muy tànn.
ak ñun ki ñuy tànn.
yéen ki ngeen waaw, wax naa ko.
Waaw non, ñun population bi quoi laa bëgg a wax, voilà, pour muy clair
Waaw, d'accord naa ci ak maa d'accord ak yow. Loolu non, loolu dama cee d'accord. Loolu sax yàlla dafa dogal na yow li nga wax nii.
quand même. Mais ñun dañu toog nii rek ñu ñuy
Waaw, vraiment.
Waaw, xam nga
indil kenn rek tegal ñu ko noonu, nee ñu kii moo leen di jiite.
Waaw.
non, xam nga loolu man d'accord naa ci ak yow 100%.
Ça dama lay cokkaas.
Non, je suis d'accord, parce que man am na benn jour sax ma daal ne président Macky Sall mën na wut moom ku ko neex bu teg ko fi, waaye mënuñoo tànnal, parce
Ah waaw.
Waaw quand même.
que affaire bi ci urne yi la jëm. Mais ci fi ñu toll nii, ci niveau bi ñu toll nii di ci commenté nii, chef d'état yu baree baree bari su ñuy dem seen ginnaaw dañ koy assuré ba pare doog a dem. Xëy na peut-être ci calcul yooyu muy def noonu moo tax mu bëgg a def lii muy def ak tamit.
Moo seen ginnaaw mooy lan? Seen ginnaaw mooy réew mi, seen ginnaaw mooy lan la ñuy assuré?
Xam nga.
Ah, ku ñëw falu kay def sa li ngay def ba jeexal dem, keneen ñëw falu assuré. Ah, léegi assuré gi pour lan la koy assuré?
Non, xam nga jamono dafa tëradi. Man gis naa fi ay chef d'état yoo xam ne nekk nañ fi njiitu réew ay at ba dem, après ñu poursuivre leen, jàppale. Loolu par oui am na ci Afrique gi ba tey.
Waaw loolu am na waaw.
Waaw, léegi nag bu fekkente ne yooyu yëpp yaa ngi koy calculer waale te xamoo ba xam ëllëg kuy falu, te xamoo ba xam kay falu dana fayonte wala du fayonto, parce que nag gars yi buñ lu njëtti.
D'accord.
Ah boo deful dara kañ doo science loolu yëpp.
Waaw, xëy na, waaw, xëy na.
Bu dee yow lépp cool fine nice kañ jarul xalaat loolu.
Waaw, mais waaye nag Nicolas, li nga wax a jafe, nekk chef d'état lépp cool fan.
Cool fine nice.
Ñetti éléments yooyu ci benn ci chef d'état lu jafe la.
Cool fine nice.
Waaw, lu jafe la donc.
Cool fine nice.
Waaw non mais dëgg la, bu dee da ngay jóge ci kii, merci ba Maodo Mbacké, bu dee da ngay jóge ci nguur tamit te lépp nga jaarale ko ci yoon, jarul tiit jarul ragal quand même, coow du jib voilà.
Waaw. Doy na waar de. Waaw. Dëgg la de, xam nga ñoom nag. Waaw. Léeg-léeg dañuy xam loo xam ne duñ ko wax nit ñi. Léeg-léeg itam dañuy nar loo xam ne du bokk ak li ñuy def. Maanaam li ñuy def day am leneen loo xam ne moom lañ laxas ci ginnaaw. Boo gisee jafe-jafe bari tàmbalee am ci réew mi, mooy askan woo xam ne la dañoo tàmbalee mel ne dañuy yeewu wala dañuy yeewu yeewulu yeewu lu gaa yi ràbb ñu bëgg a wone xëy ne xam nañ ko ni ngeen ko ràbbe. Léegi karante boobu nag day tax ak dal day xaw a jafe. Lu ñu yëkkati rek day am ñoo xamante ne dañuy xam la ca war a topp ëllëg. Maanaam tey bu ñu nee président dugal na ab loi, ay loi yoo xam ne war nañ ko yóbbu tey assemblée, yoo xam ne xam nga dañ doon wax rek loi yoo xam ne bu demee day ñëw ci diggante Khalifa Sall ak Karim. Nit ñi foofu la ñu baree bari doon wax.
Non, ba tey mi ngi ci groupe boobu la bokk, waaw.
Waaw, xam naa, xam naa. Léegi nag ci biir loolu ñu amaat leneen luñ ci dëxëñaale loo xamante ne day may président saa yu bëggee tas assemblée nationale mu tas ko. Léegi gars yi dañuy jàpp ne kon assemblée bi, maanaam président, loolu mën naa nekkaat beneen arme boo xam ne da koy yokk ci doole ji nga xam ne moom lañ ko joxoon mu téye ko. Ndax liñ doon wax mooy assemblée bala ko président mën a tas day diire 2 at. Léegi tey jii nag bu loolu jàllee, c'est-à-dire dafa am loo xam ne day ne ci biir yëf yi. Doo xam da nga koy seppi sànn, doo xam da nga koy lekkaale.
Maanaam am na ñoo xam ne ñu baree baree bari, bu yëf yemoon rek ci loi boo xam ne day tax Khalifa bokk ak Karim bokk, waa tey jii waaw, le deux cas rek.
Les deux cas.
Tey waa parti Ablaye Wade bi, seen mbooloo ma nekk assemblée, duñ ci am problème yaakaar naa, ndax Karim bokk dana leen soxal. Ñenn ci waa député Yewwi yi duñ ci am problème, ndax Khalifa bokk dana leen soxal. Waaye nag beneen ñuggu-ñuggu bi nekkaat ci biir nag, nga xam ne day kuruj ci biir lekk gi te mënee su koo xam ba xam dañ koy seppi sànneem ndax dañuy boole yëpp. Loolu nekkaat na beneen point boo xamante ni point bu sensible la, boo xam ne tey jii député yi xëy nañ ci, doo xam ba xam dañ koy dëbbaale lépp, buñ ko dëbbee lan la leen di jural wala déet. Beneen bi ci topp, Nicolas, mooy président wax na ne du nekk candidat, waaye ba léegi li koy yokk doole moom mi ngi koy wut. Maanaam li tax mu téye doole ba nga xamante ne yenn baj-baj yi du am, loolu ba léegi mi ngi sàmmonteeg moom. Yaakaar naa barki démb bu waxoon ne diw mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar wala mooy candidat wu APR, na gën am ñoo xam ne dañ naan d'accord nañ ci ak d'accorduñ ci. Dana am yoo xam ne bu ko yóbbu assemblée dana ko seetaat, ndax day xalaat ne bu ma ko yóbboo am na ñoo xam ne seenu mer mën naa tax ñu sanctionné ba bañ koo wate. Waaye ba léegi mi ngi bàyyi benn kumpa ci seen biir goo xam ne yor gouvernement boo xamante ne am na ñoo xam ne ay ministre lañ, am ñu bokk ci coalition bi ñoo xam ne ñi ngi jot seen quota ci réew mi, ci seen part ci wàllu ay poste ak ay nomination yoo xam ne am nañ ko. Amaat ko ci biir assemblée bi mu yor doole. Bu saamaatee lii day nekk benn yoon woo xam ne yoon war a taxar tax lay doon ci député yi ngir ñu mën cee génn niñ ci war a génne.
N'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax.
Waaw, mais xam nga li Mbacke wax ni c'est important.
Jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla. Waaw.
Parce que actuellement chef de l'État mi ngi woon Nairobi côté Kenya yooyu quoi.
Kenya, ouais.
Waaw, mais bu fekkente ne loi ñaari cas yooyu ngeen di wax, bu Khalifa Sall bi jàllale nañ ko simplement pour ñu may leen ñu mën a bokk ci élection yi, ba pare ñu teg fee Ousmane Sonko, loolu du yoon. Ah waaw, dañuy lijjanti rek, pour dañoo bëgg réew mi am jàmm.
Waaw, puisque bu dee lijjanti la moom, nañu lijjantil ñëpp.
Waaw, dafa moo tax ma ne dafa moo tax man dafa metti ci ñoom,
Waaw, nañ lijjanti ñëpp rek, waaw.
Bu dee lijjanti la rek,
maanaam niñ leen ko joxee,
Waaw,
nañu lijjantil ñëpp rek,
ndax boo
nañ lijjanti ñëpp rek.
mu jeex tàkk.
jëlee bii da ngay sànni bee.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Dafa mel ne dafa am lu ñu la jox ne la indi, daa am lu ñuy jël ci yow, am lu ñu la jox. Léegi nag problème bi foofu la.
Te waaw, foofu la problème moo tax ma ne lijjanti bu mooy bu fekkee dañoo bëgg.
Soit ñëpp dañuy dem, soit kenn du dem, mu jeex tàkk.
Waaw képp, parce que problème bi mooy bu fekkee dañoo bëgg lijjanti Khalifa Sall, lijjanti Karim Wade, te ñoom li ñu def moom, booy xool ci am réew ni muy doxee, Sonko defu ko.
Voilà.
Wax dëgg yàlla.
Ndax ñoom dañ leen blanchir ñoom ci liñ leen accusé woon ak yooyu?
Loi bi bu jàllee,
Waaw,
Bu jàllee dañ leen, bu jàllee moom dañ leen.
ah koy c'est bu jàllee kay moom c'est fini.
mais ba jamono ji blanchir guñ leen.
Waaw, parce que ba léegi ñu ngi ci guddi gi bët setagul.
D'accord, kon Karim Wade lañ ko jiiñoon ba tey ñu ngi ko koy jiiñ.
138 milliards.
Khalifa Babacar Sall lañ ko jiiñoon ba tey ñu ngi ko koy.
Milliards ak nangam ak nangam.
Voilà, kon
Waaw, léegi nag loolu nag, léegi nag buñ ko bëggee lijjanti ba noppi nag teg fee Sonko tam, loolu dafa jaaru wut nag.
quand même, waaw, nañ waxante dëgg.
Ah, am na si ñi bàyyi ñi bàyyi ba la ah.
Ku waxul dëgg, ku waxul dëgg wax
Ah waaw, ah waaw,
Non,
safaan, du loolu ngeen
safaan.
loolu sax nag boo ko tuddewut complot, doo xamante man lan la ñuy tuddee complot.
ko waxee. Voilà.
Comme dañuy lijjanti rek.
Boo ko tuddewut beddi ak ay intérêt ak nit ñuy xool seen intérêt yi bopp, doo xamati loo koy tuddee.
Ah waaw, nañu ko lijjanti.
Parce que bu fekkente ne Karim Wade li ñuy wax xaalis la boo xam ne xaalisu askanu Sénégal la, ñu di ko wax, man xaw ma moo ko jël, xaw ma jëlu ko, loolu du sama problème.
Waaw.
Mais problème bi mooy xëy xëy daal ne dugal nañ ab loi, yëf ya set na wecc, léegi jeex na, Karim moom daal di nekkaat set weccaat, ñu ne Karim deful dara, mu ñëwaat di campagne naan fii ñoo ko moom.
Waaw, xaalis ba naax saay na. Waaw.
Donc Khalifa moom xëy na tëddoon na penam, wax dëgg yàlla kenn amul loo koy reproché ci loolu. Te ñu baree bari jàpp nañ Khalifa li ñu ko doon toppee mbirum politique la, waaye saa yu ñu waxee kees googu mu doon jëfandikoo, am na ñu ko fa jiitu ñu ko doon jëfandikoo noonu.
Oui, absolument.
Waaye ci wet gi, boo bëggee indi ñaar ñooñu, beddi Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko fi mu ne ci langue politique yi, bu fekkoon politicien mooy wéetli ab leader, da nga naan ko wéet la. Moom li ko téye wéet mooy askan wi ànd ak moom. Waaye kon moom ay parandoom ñi ko gënoon a jege ñi ngi ci kaso bi, ñim nekkaloon ci coalition bi ñenn ñi dañoo ŋarale, benn tànk lañ teg fii teg ko fële, kenn ku nekk yaa ngi calcul sa mbirum bopp. Bu wéetut ba tey jii rek askan wu ne ci ginnaawam moo ko téye wéet, waaye kon da nga naan beddi nañ ko ba moom ci boppam moo naan bàyyi naa far ndax wéetaay.
N'est-ce pas? De toutes les façons, même bu Karim ak Khalifa naree dem te Sonko du dem aussi, ñoom itam est-ce que mën nañ nangu loolu?
Waaw, mais justement.
Est-ce que mën nañ nangu ñu jàppale leen pour ñu dem alors que le principal opposant ci jamono jooju demul te ñoom ñu def lu gën a graaw?
Waaw, mais loolu moo looloo tax man la dañoo am benn équation ba léegi boo xam ne ba léegi mënaguñ koo résoudre. Mooy problème Sonko moo nekk suñu kanam, jaaxal ñëpp. Même yaakaar naa ne sax ñi jiite réew mi tey jii war nañoo xam ne loolu benn pomme de terre bu tàng la boo xam ne bi lokk ko yombul. Parce que aujourd'hui su fekkente ne ñooñu fexe nañ ba wut ab loi mu jàll, ñu jàll. Sonko lan la def lu gën a garaaw li gaa yi def ñoom? Xam nga moom jëlu alal jàmbur, sàccul, dañ ne woon dafa violé ba mu yàgg ñu ne violé wul. Ñaan ay ko xam nga corruption de la jeunesse, xaw ma affaire yooyu, ay faits divers yooyu. Est-ce que loolu jar na nga kale benn candidat, tëj ko ay ñaari ati yàlla nangam ak nangam ba bàyyi ñeneen ñi ak parallèlement?
Waaw, mais après mën na am aussi. Xam nga président Macky Sall nee na lu leen may ñaan dee leen ma ko ñaan ci njëkk. Xam naa aussi ñàkkul ne comme ñële ñoom ñëw nañ wuy ji ci appelam ñaan ko ci njëkk, day xaar aussi Sonko aussi. Sonko aussi du ñam ñaan ci njëkk.
Sonko dem ñaani ci njëkk kan?
Waaw. Ci njëkk nag.
Macky Sall.
Waaw. Ah, comme ñaari cas yi dem nañ ñaan ci njëkk,
Loolu da ko Waaw, non, loolu moom ku gàttu fan doo ko fekkee.
Di
Sonko mu dem di ñaani Macky Sall njekk, loolu moom ku gàttu fan doo ko fekkee, ndax xam naa ne àddina jara jarulul Sonko mu dem naan ko may ma njekk. Loolu moom gaw ma ko, parce que loolu man, astafurlah, xëy na mu am de, waaye gaw ma ko de, parce que xam naa ne Sonko fi mu taxaw, parce que xam nga dafa am ñoo xam ne, comme li Mbacke daan faral di wax ci ñi fi ne woon démb, dafa am ñoom buñ xasee xas, maanaam buñ dogoo ci dara, mën nañoo waxtaanee lu ne, waaye duñ ñëw mukk ci sa kanam di la jaamoog yu demee noonu. Dañ koy bëgg a jaar lépp ci yoon. Dafa am nit ñu mel noonu. Dañu xam ñoom moom bu ñuy daanu dañuy daanu, bu ñuy jóg dañuy jóg. Suñ demee ba lijjanti jot cee tam, dañ koy lijjanti, teg carte gi ci taabal ji, ñuy waxtaane ko.
N'est-ce pas?
Am na genre Sonko, genre nit yooyu la.
Ok.
Mais gëw ma mukk ne Sonko dina dem naan ko ay ci njëkk, déedéet, loolu xalaatuma ko.
Waxin la rek.
Wala.
Oustaz, waxin la rek yooyu de.
Non, ci njekk gi xëy na peut-être mooy dafa am ñoo xam nga waaw, xam nga léegi yaa ngi wax ne nit ki buy dem day jéem a assurer ay arrière am, maanaam sécuriser boppam tuuti.
Waaw, le fait que ñi lay wuyu ji nañ dialogue bi par exemple.
Am na koo xamante ne bu ngeen jàkkaarloog moom te saa yu waxee ne la mel na ngay sentir ci wax ji ne ku la nar a toroxal la, ku la ngëbal benn een la, ku la nangam, guerre boobu doo ko nangoo bàyyi. Man damaa gis ne sax diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko dafa mel ne dafa am beneen ñuggu-ñuggu bu def seen diggante boo xamante ne maanaam doonatul rek mbirum politique dong. Ñoom seen tension xaw naa ëpp sax léegi, maanaam tension politique. Saaru haine am na ci ba nga xam ne ba ci sax militant yi. Ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall dëggantaan te bëgg ko, ak ñi nga xam ne dañuy militer ci Sonko, mënuñoo toog 5 minutes waxtaan woo xamante ne waxtaanu politique la boo xam ne dañuy wax ba noppi joxante loxo jóg dem. Léegi nag yu mel noonu xëy na peut-être ñoom ñaar buñ ko mënta def it, man yaakaar naa fi réew mi toll, man li may tiitloo Nicolas léeg-léeg mooy ñi waroon a yor kaddu yoo xam ne kaddu yi apaisement lay doon, di dox ci diggante yi, di wax ci nit ñi lu leen di gën a booleeg lu leen di gën a jegeele. Ñooñu ñooy wax léegi wax joo xamante ne wax yu gën a soreele nit ñi la, wax yoo xam ne wax yu taal fitna la.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li nga xam ne fi mu ñuy yóbbu ci maanaam ci espace bu xat bii la ñuy yóbbu. Xam nga dem bañ ne élection 7 mois moo ci des. Candidat yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo war a dooni candidat, nit ñi xam liñ Sénégal kenn la ci ëllëgam leerut. Ousmane Sonko mi nga xamante ne pay bu doon leader opposition dëggantaan jaay am na moom la. Khalifa Sall, maanaam Karim Wade, candidat wu Benno Bokk Yaakaar, yeneen parti yi seey nañ ci biir Benno Bokk Yaakaar, kenn xamagut kan la candidat am leer ak candidat am leerut.
Non, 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 li non, d'accord, mais Mbacké, xam nga li gën a wóor mooy candidature bu Khalifa Sall ak bu Karim.
Loolu meneen mbir la moo xam ne toog waxtaane ko jot na. Bu Karim
Moom wóor na ma ni moom bu soobee Yàlla daan jàll moom.
danañ ko watee kii bi.
Ay laay donc waaw, ñoom danañ at mi moom
Ñooñ danañ admis.
Léegi Sonko nag
recalé kay bu dee dana am, kon Sonko lañ koy jéem a def, te loolu dul yoon nag. Man loolu laay wax man.
Waaw, loolooy wax ji.
d'accord,
Léegi kon ñaari cas yi,
Loolu du yoon.
loolu moom dëgg
les deux cas, muy Khalifa ak Karim, ñoom daanu admis.
Waaw.
Waaye recalé dana am.
Waaw, recalé.
Waaw, nar naa am en tout cas jusqu'à preuve du contraire.
Oui,
Maintenant recalé boobu Sonko la nar a doon.
te nag jaaduwul.
Te loolu du dëgg, du yoon.
Waaw, voilà, loolu laa wax.
Voilà.
Moo tax ma ni d'accorduma ci ñu jéem a nga matal ay Khalifa ak Karim ba noppi teg fee Sonko, te li Sonko def moo gën a woyof fuuf, ndem def na ko sax laay wax, moo gën a woyof fuuf li gaa yi def, parce que waaw, Sonko moom jalgatiwul di sàccul xaalisu jàmbur, kenn jiiñu ko.
Waaw. Dëgg la. Ouais. Suñuy milliards aussi, yooyu foog mu leer aussi. Voilà.
Waxuma sax ne ñee dañoo jël, waaye moom kenn jiiñu ko dara.
Ouais.
Comme li Mbacke wax léegi, wóoruñu ba xam Karim moo jël wala jëlul.
Ah, ñooy kat jiiñ nañ leen ay milliards.
Waaw, waaye jiiñ nañ leen.
Waaw.
Waaw, mais Sonko nag kenn jiiñu ko xaalis moom.
Te justice a leen kii aussi.
waaw.
Te nag gaa yi, gis nga crime dëgg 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 dëgg, crime dëgg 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 mooy lekk xaalisu askan wi. Boobu lañ waroon a criminaliser nag.
Ah, ku mel ne Karim, waaw.
Te loolu nga baal ma sax, mais ñooñu est-ce que seen xeex warta woon nekk loolu sax, Karim ak Khalifa? Parce que déggoon naa justement benn Karim mu doon bañ waxu amnistie ak yu ni mel. Seen cooki warta woon nekk nañu fexe ba setal leen déjà ñu génn ci loolu, après ñuy doog a wax ay waxi candidat.
Waaw.
Karim Wade defoon na ko.
Waaw.
Karim Wade dañu woon nañ ma attewaat, dañu woon nañu reprendre affaire bi.
Voilà, léegi ñoom nañu focus ci loolu nag ñoom léegi.
Ah non, xam nga gars yi dañ leen di
Man non, Mbacké, bu ma doon ñoom damay focus ci loolu.
Xajatu fi, xajatu fi, ah déedéet,
Xanaa dinaa setal suma der ba mu set.
Non, Karim waxoon na ko, mais daa mel ne dama koo gis mu xaw a këfin.
xajatu fi de,
Génn na ci.
Waaw,
xajatu fi de. Xam nga man nag maanaam Karim waxoon na nangam moom, li tax du ma ca mën a sori mooy mbirum Karim dama koo topp ba mu yàgg ma réer ci, ndax dañ koo topp ñu ne Karim a nga kéré yi, ñu xëy suba fii génn guddi ca boori 2016 ne Karim a nga fan ca naar ya.
waxoon na ko de.
Ba muy dem xamuñu luñ déggoo ba Karim dem, xamuñu luñ wax, xamuñu lu ko fa bàyyi, xamuñu kañ la, xamuñu lu xew.
Sénégal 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 dafa neex.
Jekki-jekki waat naan Karim nee naag dañ ko ne moom ñoom yàgg nañoo ko waxtaanum guddi, rootum guddi yàgg nañ koo def.
Sénégal dafa neex. Te moom ba léegi dégguñu ko mu wax.
Déedéet, Karim kay nag ci boppam la nekk moom, wax dëgg yàlla toog nag xëy na nag ñi ngi koy waxal moom nag ko am mayu yàlla la, ndax ba mu fi gëjee yàgg na, waaye teewul lu ñu rabu rax ko ci.
Karim bu yàggee mu doon ab xaabilaam.
Xabila ma waaw, mooy ki dul waxtaan naan nii loxo
Xam nga xaabilaam? Waaw, merci. Siiw te doo wax.
waaw, siiwta doo wax farata la nag ku ko amit jël, ndax wax daa metti.
Waaw.
Nee naa leen li may dégg jàpp yi bare convoqué yi yëpp, waa ji daa toog noppi rek ñu dem jëli ko, dégg guma ko, daa wax luñ ko jëlee rek
Dëgg la de.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacké.
waaw.
Ku ko wax sa xel dem si EDK.
Ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Budul jet set daal bu fi jege. Jet set rek du moroomu kenn. Ak jet set seetuma leneen déedéet. Jet set rek du moroomu kenn.
Jet Set, simplement wow.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
AEME ñoo ñu yónni, di Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, ñoo ñuy jox ay xibaar yu wóor. Boo chargé téléphone ba pare, débranché bu baax li nga xam ne mooy chargeur bi. Waaye ki nga xam ne tamit dafay jël gazam togg ci ñam bu tàng, na ko bërëb dugal ko ci congélateur wala ci frigo, ma ngay yàq énergie. Te gaz kenn du ko dend frigo. Xanaa xamoon loolu yàq énergie la. Yàqanal énergie mooy suqali suñu économie.
Jéem naa jéem leen.
Yéen ñi nekk ci chat bi, ñàkkul de président Macky Sall ngi lire seen i commentaire. Ñu ngi en direct ci YouTube bi ak Facebook bi, émission number one bu Sud FM di Ndekki li, émission nandite yi di leen gunge suba su ne. Ngeen gis ni sunu ndam li nu am ci week-end bi, ñu jagleel ñu calebasse de l'excellence, jagleel ko Sud FM, jagleel ko son directeur général monsieur Baye Omar Gueye.
Waaw,
Ñuy ndokkale mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñëw suivre saa su ne ci ndam lii nu amati. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup. Mu des leneen nag, oustaz Maodo Faye. Wilane nag mujj naa ko fan, ah Abdoulaye Wilane. Ah oui, mais fippu aussi ci kii la bokk ah.
Waaw, moom de xam nga am na lu mu wax.
daaw jéngu ah.
Ah oui, dafa jéngu ah Wilane.
Gis nga Wilane, leneen lu mu waxaatoon lu dul lii, ma xam ne kon du Ablaye Wilane.
Ouais.
Parce que parti socialiste yi ci boppam.
Ablaye Wilane, bu leeral mbokk yi ne ci bu PS dafa exiger ne PS, parti socialiste, dafa war a am candidat am ci élection yi.
Waaw. Ah, gis nga nag tey lii Wilane wax, am nañu ne ci biir parti socialiste daan ko wax, ñu buuxat leen ba ñu am ay jafe-jafe. Barthélémy Dias tey ji boo gisee mu reyante ba nekk maire Ndakaaru, lii la doon kaas. Dana woon ab parti politique doo ko formé ba noppi, waa ji xëccoog yow gañe la, nga topp ci di la nga mbiitu. Ñoom Wilane ñii tey di wax naan dañoo bëgg a nekk candidat, buñ ko teeloon a wax ca fajar kon lii lépp du am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que dolloon nañ ci jamono boo xam ne bii ñoom Khalifa Sall, xanaa mu ne Khalifa Sall sax pratiquement li tax ñu créer ko kii di nangam, dañoo dem ba xam ne am na ay ambition politique te génn ci parti social, ñu bëgg a tam ay tànkam. Loolu kese la.
Dëgg la.
Léegi nag fii nga xam ne fi la mbir mi toll, jamono dikkoon na mu tolloon fa, PS lànk ne du génn, ñoom Barthélémy Dias dem wuti.
Ouais.
Tey nag histoire jox na leen raison.
Ah ouais.
Waaw, léegi nag Wilane itam lii mu def, xam nga problème bi mooy bu ko waxul, parti socialiste moom jeex na tàkk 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 ci àddina. Li Mbàkke dox naan seen couleur bi sax kenn xamatu ko. Léegi nag bañ demee ba tatee xoolaat tase xool bu baax askan wi fi ñu leen toll, la ñu delluwaat ci seen bopp. Parce que ba ñu dajee keroog ci seen ndaje mu mujj mi, gars yi dañ ne dañuy dem, ñii ne duñ dem de. Après la Wilane dikk daan ne nag li gën a wóor mooy comme Macky Sall bàyyi nañu, libéré nañu, ñu itam nañu wuti. Te loolee nag mooy dëgg nag.
D'autant plus que Abdou Mbow di un membre influent de l'APR, moom itam def na déclaration ne de toutes les façons candidat bi ñoo choisi ci APR lañ koy jëlee, duñ ko jëlee feneen.
Oui, bien sûr. Ah, c'est clair, wax naa ko fii.
Voilà, donc
Waaw, am na moom kay def na portale sax, def na portale
Mbacke
PSO, AFPO, fu
moom,
waaw, mais Abdou Mbow a raison.
ngeen mënta langaamu ci APR, waa APR ne nañ seen candidat APR lay doon, da ngeen di ñëw langaamu rek.
def na seen portale moom.
Waaye dama ne Abdou Mbow li mu wax nii fii laa ko wax barki dem bi, dama leen ala kulli alin président Macky Sall moom ka muy jël du bokk PS, du bokk AFP, du bokk LD, du bokk Macky demul.
Voilà. Déedéet.
Waa APR lay jël kenn ci ñoom koo xam ne kii jege na ko wala yàgg nañ mu samp ko. Loolu Abdou Mbow wax dëgg la, mais loolu mais ay politique lañ nekk, kenn ku ne da ngay xëccal sa bopp.
Ouais. Mais bien sûr.
Ah, loolu kan mooy farata sax nag, wax dëgg yàlla.
Mais bien sûr. N'est-ce pas, Mbacké?
Waaw, xam nga PS moom ci njàngatum PS ci boppam, ñoom lëngoo gi ak Macky Sall, bu dee jëmmi PS googu, P ak S googu Ousmane Tanor Dieng jiite woon, da nga naan liñ ci gagné moom bëriwul.
Oui.
Maanaam bu dee base politique bi dafa gën a tasaaroo. Benn ñi nga xamante ne dañoo dëggaloon seen bopp wane ne PS daa war a des di doon PS. Boo ci jëlee tey ku mel ne Barthélémy Dias, tey mooy maire Dakar, maire capitalu dëkk bi.
Ouais.
Boo ci jëlee ku mel ne Khalifa Sall tey jii ci wàllu politique ci opposition bi am na ci taxawaay bu rëy. Ba ci Bamba Fall ma génnoon ay jamono sax moo nekkoon maire Médina. Ablaye Wilane mii di wax tey nga xamante ne ba PS di PS mu nekk fa di dëggal, moo doon gagné Kaffrine. Doole jooju mu amoon tey wàññi nañ ko, ndax am na meneen keneen koo xam ne indi nañ ko mu féréwli ko ba tey jii kookaay meeru Kaffrine moom mu jiite départemental ba. Léegi yu mel noonu nga xam ne ci Gu yàgg googu day mujj yàgg da ngay seey te doo ko yëg. Gis nga maanaam al toppe gooy topp di jël couleur nit.
Waaw.
Bu yàggee sa couleur da lay léer, da lay réer.
Da ngay nekk kakatar.
Maanaam kàkkatar ngay doon. Gis nga déclaration Wilane bii.
Merci. Loolu la ñuy wax caméléon yow.
Voilà, déclaration Wilane bi déclaration bu am solo bu nit ñi doon xaar ci moom.
Bilaay walaay.
Man moom noonu laa xamee woon Wilane ci taxawaay boobu. Waaye dafa yeex. Maanaam seen taxawaay.
Waay.
Ñoom dafa yeex. Tey jii sax bu ñu leen woon tànnal sax seenu tànn ak seen taxawaay sax, seen defaruwaat sax, da nga naan ndax ñoom xaj na fi. Ci ñoom la Macky Sall réussir li mu waxoon ne damay yóbbu maanaam opposition bi ba mu dese aw tur. Loolu moom réussir na ko ci PS, AFP, nangam nangam. Li sonal Macky mooy booy yi ñëwaat ci ginnaawam te sóoraale wut woon ne garab gi saa yoo ko goree day jebbiwaat. Waaye bu doon ñoom dong la moom nëga ni Macky nu ko neex mën naa def. Kon Abdou Mbow moomu sax bu ko defoon candidat mën naa gañe.
N'est-ce pas? Am na solo, jërë ngeen jëf. 11h45 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li en direct sunu ay plateforme digitale ak sunu ay réseau synchronisé. Ndekki li, émission nandite yi, c'est le hashtag. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi ñuy topp ci TikTok bi, Snapchat bi, WhatsApp bi, fu ne yéen a ñu fay yónnee message. Ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati. Suma papa Aziz Samb signalé wu na léegi, nee na yéen a baax, yéen a gore. Xam nga loolu lu yàgg la, slogan la.
Waaw. Loolu yàgg na ko wax.
Voilà, merci beaucoup papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Papa Ismaïla Lo ak yaay Fa Diallo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Kilifa yu baax yëpp ak ñiy bëgg lu baax yëpp, saa su ne waxtu wi ñu ngi ko kal ci ndekki li. Oustaz, léegi mu des président Macky Sall war naa dem, mais dafa mel ni politique bi moom naru koo bàyyi, daf ciy ngoy, d'autant plus que annoncé na fii lay des. Donc quelle que soit situation bi xew, président Macky Sall narta bàyyee pouvoir bi noonu, donte doo du nekkaat président, mais dina nekk acteur politique. Loolu c'est ce qui se dessine actuellement.
Waaw.
Waane itam d'un autre côté mu am Ousmane Sonko di son principal opposant. Moom la àdduna bi yëpp di wax ne principal opposant bi dina demam du dem. Bu ñu ko écarté, lan moo nar a xew? Est-ce qu'on peut imaginer des élections en 2024 se tenir au Sénégal sans le principal opposant qui est Ousmane Sonko?
Oui, soit mu dem physiquement wala mu dem moralement, mais moom dana ci bokk. Waaw, parce que même bu demul physiquement, ñu téye ko ba du mën a def campagne.
Mais waxoon nga fan yi passé, nga baal ma oustaz, ne yaakaaroo mu ñu ba Ousmane Sonko mu bokk.
Déet, yaakaaruma ko. Non, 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 yaakaaruma gars yi bàyyi ko mu bokk. Parce que nag li wér te wér mooy su fekk bon xëy na ñu ragal loolu, waaye daal li données yi joxe mooy suñ bàyyee Ousmane Sonko ci coobaree boppam, moom kottu ak waa Pastef, ñu battre campagne normalement comme toutes les autres équipes yi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo réew mi, njortu naa ne bu keroogee Ousmane Sonko bu gañewul it dana sori lool. Léegi nag problème bi ci am mooy même bu fekkee demul moom ak Pastef, ñi bootu ci gannaawam mbooleem seen gëw ma ñu woteel pouvoir bi, loolu moom gëw ma ko. Léegi nag suñu ko bàyyiwul itam mu dem ba noppi, ñu sëkkatal ko ba noppi di jàpp aw nitam di tëj, bien que comme ni Mbacke wax léegi, ñaare kun woo jàpp la, am na loo def moo tax ñu jàpp la, parce que tamit délibérément mënoo ñëw fekk nit ki rek mu toog nga jàpp ko. Loolu bu fekkente ni waxtaan amul, comme ni ko Tine waxe woon, ah Alioune Tine, ñu bokkaat taabal ji ñun ñëpp ñu waxtaan, seet nu ñuy def élection inclusive, ñu bañ a xaj kenn, probabilité coow lu ne mën naa am après.
Alioune Tine.
Léegi nag loolu nu ñuy def ba tànk ko ba du am, ñi état ñi yàlla jox état bi, jox leen doole, jox leen armée, jox leen gendarmerie, jox leen police, ñoom ñoo xool ban stratégie la ñuy jaar ba loolu tam ñu fan ko, parce que tamit en réalité kenn bëggul réew mi dem ci kaw. Te léegi nag pour que réew mi tam bañ a dem ci kaw itam, dafa jaadu nag ñu toog waxtaan, parce que réew mi bu yàqulee, yàqalul Mbacké Sylla, yàqalul Macky Sall, ñëpp la yàqal. Te jaaduwul itam ñu yàq ko, ndax mooy suñu li ñu am, dañ ko war a jàpp ak suñu fukki loxo, aar ko, waxtaan ci politique bi, seet nu ñuy def Ousmane Sonko su waree bokk ñu bàyyi ko mu bokk. Wala bokk sax, bon, c'est vrai que nag justice dafa xaw a compliqué, parce que buñ ko arrêté ba pare tëj ko 2 ans ba pare dem kii bi, est-ce que nan lañ koy laqar ci waate juridiquement? Loolu beneen question la.
Même ci image aussi, ah, naka ngay expliquer justement li nga wax sànq, Karim Wade, Khalifa Sall ak liñ fi def yëpp, ah, ñu fexe lijjantil leen ba ñu bokk.
Waaw. Oui, non, loolu moom oui, nga bàyyi kenn.
Ba pare sa principal opposant nga bëgg ko nga bañ ko, mooy sa principal opposant, moom demul.
Waaw, oui, moo tax ma ne rafetul, ndax da nga koy yàqal.
Donc loolu itam ci image rafetul. Donc finalement la nga defaroon yëpp da nga koy wàccee, quel que soit alpha.
Moo tax ma ne buñ gam-gamlee kenn ku ne la nga def, li Khalifa def, li Karim def, ba kenn ku ne ñu joxoñ la, ak li Sonko def, boo xoolee dëgg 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 ci nite ku nite, xam nga ne Sonko deful sax genn wàll ga. Parce que Sonko li c'est une question personnelle yoo xam ni du dara, ay kii fii dugg na fii, génn na fële, ay kii jiiñ na ma, Mame Mbaye Niang jiiñ na ma, jiiñu ma, yaa ko def, defoo ko, yaa kii fii, corruption jeunesse, yooyu du dara, yooyu ay kii rek la.
Waaw, d'accord.
Waaye nag ay milliards moom ay milliards la.
Duñ ci def sax jugement ci dara la am du dara, puisque justice intervenir na ci te am na lu mu ci kii.
Waaw, d'accord, ba pare, waaw, ba après je suis d'accord avec toi aussi.
Mais je veux dire par là que on est tout à fait d'accord avec vous que effectivement deux poids deux mesures mënta am ci genre situation bi.
Oui, mënta nekk. Waaw, loolu mooy problème bi. Loolu nag loolu jàpp leen.
Mënoo jël ñii copte leen ba pare écarter keneen.
Waaw, mais juste bu
Ah,
Ci wàllu image sax rafetul.
Nag élection yi nag foofu la coow li nekk nag.
Ouais, merci.
Loolu nag la kenn xamul lu ñu koy léttu.
Waaw, bu fekkee moom ci politique la ak maanaam waxuma sax politique, waaye wuyu demande askan wi moom deesu ko wax ne ko doo bokk.
Maodo Mbacké.
Bu fekkee wuyu demande askan wi la, ndax nag wéetut ci ak bëgg a bokkam. Te askan wi nag dañoo am àq, yaakaar naa ci ñiy dund ci réew mi, kuñ bëgg a tànn te nga matal li tax ñu war laa tànn, ñu yombalal la yoon wuy tax nga dem fa ñuy tànne. Buñ la tànnee nga falu, buñ la tànnul nga dem toog. Léegi nag bu fekkente ne nag jël ay loi la ndax di ko kalee nit, loolu moom daa bokk ci li nga xam ne mën naa indi fitna cim réew. Lu ñuy ragal ne mën naa bañ a am cim réew rek, jël ay loi di ko kalee ak nit mën naa indi ak ñàkk a dal ci côté yëpp, donte dal la ñëpp di ñaan ci réew mi, yàlla na ko fi yàlla def.
Amin.
Bu dee nag lu jëm ci wàllu ñaar ñee ak kii, day gën a feeñal seen yëf rek. Maanaam tey fi mu ne moom looy wax ci àdduna, Nicolas, buñ fexee fexe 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 ba ne Ousmane, ba ne Karim Wade day bokk ci élection yi, Khalifa Sall day bokk, waaye Ousmane Sonko du bokk, te loolu ñu tiim ko ci taabal teg ko ci ay loi képp, loolu moom gën a feeñal rek aw doxalin la, doxalin woo xam doxalin wu jubut la, waaye doonul loo xamante ne nii lu rafet la.
Illogique.
Bu fekkee ay loi dong la ak
C'est illogique, ouais.
Waaw, ay wëlbati.
i calcul ak bëgg a def lu andi jàmm ci réew mi ak daluk askan week bëgg-bëggu nit ñi, moom fexe woon ba ñëpp bokk, ñu ànd dem wuti ku yàlla dogal nga falu ci kàttanu sénégalais yi, ñu xam ne réew mi réewum jàmm la. Ku falu itam nit ñaa ngi la tegaat seeni bët. Jàmm dong ci njëkk moo ciy mujj.
Encore faudrait-il, Max Mbacké, encore faudrait-il que ñoom ñëpp, les deux parties, ñu nangu waxtaan boobu.
Waaw.
Waaw, voilà.
Parce que tamit yooyu itam bu mënee am il faut que mu fekk
Waaw, lu ma tax.
Non, man moo gën
waxtaan am.
Oui,
oui.
Maanaam wax lëkkaloo boobu noonu ñuy bañ
parce que xam nga gars yi.
Waaw,
ñaari camps yi boobu ba léegi, faw tant que loolu amul, mbir yi du mën a avancer.
Oui, parce que xam nga Ousmane Sonko moom.
xëcc bi daa teeng, te bi mu teengee daa yàgg.
Waaw, dañu war a yomb la, mais xam nga Ousmane Sonko moom boo gisee gars yi mere ko lool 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 sax, dañ naan dafa bëgg attaquer état bi, dafa bëgg a taal réew mi, dafay woote ay nitam pour ñu yàq institution yi, nangam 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 yooyu.
Dañoo war a yolomal tuuti nag, toog waxtaan nag, nañ yolomal nag. Ah waaw, Léeg-léeg nag discours yi day tàng nag,
Waaw, non, waaw, xam nga day tàng sax, d'accord, tàng gi nag sax moom war nañ ko wàññi ndax mu sedd.
day tàng de.
Waaw, non, day tàng,
Waaw, dëgg la, te dafa tàng.
Waaw, discours yi
dafa tàng sax nag,
Ah, il fait chaud quand même,
il
waaye il faut ñu
ah.
faut chaud, ah,
xaw a.
Ouais.
dafa chaud ba pare discours yi tàng. Waaw, discours yi tàng, Macky Sall affaire dafa tàng.
Mais loolu xëy naa sax dafa nekk lu kii rek, mais historiquement aussi am na ay leaders yoo xam ne noonu lañu daan waxee.
N'est-ce pas? Ouais.
Xëy na bii nag, xam nga mooy li nga wax léegi rek. Sonko yàlla da ko jox mbooloo moo xam ne dañoo jékki-jékki na bu xeet lu mu mel na ay taalibe, lu wax ñu def ko.
Ouais.
Léegi nag ñooñu ñoom duñ déglu tàngaay geek ñàkk gee tàngaay, ñoom lu Sonko wax rek dong la ñuy def. Mais nag am na ci kaddu yoo xam ne buñ ko gënee wàññi tamit du wàññi dara.
Waaw, quand même. N'est-ce pas?
Mais c'est vrai que nag Ablaye Wade itam ay jamono ba mu ca tool yi dëgg-dëgg moom Abdou Diouf ay bon lu ne dégg nañ ko.
Non, c'est-à-dire wàññi tàngaay wi, benn ci askan wi nga xam ne dañ lay déglu te loo wax ñu def ko, da cee am njariñ ci ñun.
Daan tàng jër, ouais.
Oui.
Beneen bi ci des tam, ñi nga jàkkaar lool it day tax ñu mën a am tuuti xel mu dalu, mën a wax ak yow.
Féex.
Dëgg la, moom ci discours am yu tàng yii ak ci radical gii ci la ko nit ñi xamee. Ndaw ñi itam façon boobu lañ bëgg ci moom ak rupture bi nga xam ne moom la woote ci ay waxam. Te man jàpp naa ne moom am na nu mu doon nooyee. Ndëgë ni sànq nañ ko bu yàgg. Nañ def Karim def nañ ko ko, nañ def Khalifa def nañ ko ko. Kon moom dëgëram gi gis na ne amal na ko résultat.
Carrément. Waaw.
Waaye nag gis nga Nicolas,
Donte am na ñu ne fan yi xaw naa nooyal tuuti.
ah, nooyal gi daa war nag déet, nooyal gi sax moom boo ko defuti da ngay bujj tëju di entraîner rek, ndax it moom daanaka moom kay jéem a kii tuuti wàññiwul dara. Bu ko defee ñi mën a waxtaan réew mi, am na ñoo xamante ne tey bu ñu soxla woon Macky Sall guddi heure bu ñu ko soxla danañ ko gis.
Ouais. Dëgg la.
Am ñoo xam ne bu ñu tëjoon Ousmane Sonko fii ba ne kenn du fa ñëwit, buñ jógee ñëw ñu ubbil leen ñu dem gis ko. Ñi mën a dox tànki jàmm yooyu, bu njëkk daan na am ci ca buur ya, ca jamonoy ceddo ya, aw ay di bëgg a tàkk, ñi ñu tudd ay géwél sol seenu dàll dem di dox ci diggante yi di waxtaan wax ju rafet ba diggante yooyu mujj seddaat guyu.
N'est-ce pas?
Xanaa réew mi nag am na ay nit ñoo xam ne nag war nañoo mën a dox nag dox jàmm nag ñun ñëpp nag.
Quand même. Quand même.
Xanaa nekkul ne kenn ku ne far nga ci parti.
Ana doxkatu jàmm yi.
Voilà, ana doxkati jàmm yi nag.
Ouais, quand même.
Waaw, alaysa minkum rajulun rashid la alquran waxoon.
Quand même, quand même.
Xanaa ci yéen nag am na ci koo xam ne nag kuy taxaw ngir defar la nag.
Quand même. Parce que histoire loolu lay retenir, ah.
Loolu kooku sax histoire da koy jàppaat ëllëg.
Histoire loolu lay retenir, ah.
Voilà, da koy jàppaat.
Ah, li tax ba tey jii nii sunu maam Dabakh, saa su ne bu actualité amee, événement am, saa su ne xel yi dem histoire ba ilaa yow mi diin day des.
Waaw, day des, waaw.
Dootul dañ. Donc histoire loolu lay retenir, loolu itam nañ ci bàyyi xel, waaw.
Waaw, parce que xam nga lu tax waxi da baax ji di des ba faw, ndax kilifa buy wax te moom amul seetul sa njariñ yow, moom njariñu doomu aadama yàlla bind yëpp lay seet, kooku waxam day neex a gëm te day neex a seetlu.
Ouais. Macha Allah, macha Allah, n'est-ce pas?
Da baax nag noonu la meloon. Voilà.
Jërëjëf Maodo, bu ko waxee rek nga xam ne voilà, mooy Sénégal daal.
Waaw,
Yàlla na yàlla xeeb dolli.
amin.
Ah, te dolli ñu lu bu baax a baax. Oustaz, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Sa écharpe bi, macha Allah, ah, félicitations.
Waaw, moom kay tubaarkàlla, kii kay fi ne Mbàkke kay daa amul lu ko neex rek, waaye
Ah oui,
Billaahi,
bii kay tubaarkàlla gis nga de barke Rasul.
merci Mbacké, jërëjëf.
loolu abu raxma ci ñu ngi leen di ndokkeel.
Ah.
Nicolas, yow itam ñu ngi lay.
Ciy félicité.
Jërëjëf, merci.
Jot naa SMS su Ndeye Fatou si, mi ngi lay sant bu baax.
Ah,
di sant groupe bépp, di sant Baye Omar Gueye.
Macha Allah.
Di wax rek ngeen tomb nee na contribuer nga ci lu bëree bëree bëri.
Ndeye Fatou Macha Allah.
Léegi laa lire SMS am Ndeye Fatou suñu sœur la te moom tamit jàpp na ci liggéey bi ah.
Waaw, ci innovation yi vraiment.
Toujours à Ça su amee dara lu muy remarquer, elle le fait savoir et c'est important aussi parce que ñun on a besoin de ça pour s'améliorer saa su ne.
parce que ñu bëree bëri ci loxoom la jaar.
Ndeye Fatou, ñu ngi lay yónnee ay bisous yu des milliers de bisous et merci beaucoup ah.
Jërëjëf.
Kon Mbacke, jërëjëf. Kon li ñu bokk daal ñu dem célébrer ko ah.
Waaw, jërëjëf, kontaan Waaw, ñu dem célébrer ko ba foofu Am na bi ñu tàmbali léegi ñu ne ci prison yi.
Voilà, parce que voilà.
Ñu may yónnee message wax ne ñoom it da nga leen di wétali ci heure bi.
Oh.
Te ñoom it xam nga message boobu day fort ci ñoom lool.
Oui, Ah oui, incha Allah.
Buñ ci ñëwaatee ñu gën koo yaatal.
Kon ñi ci prison yi ñu ngi leen di bàyyi xel. Merci beaucoup, message yi agsi na. Socé Alioune Badara Socé moo nekk ci technique bi, jàpp ci combat yi saa su ne. Pape Lay Dieye ngi ne, Alassane Wade ngi ne, ñoom ñëpp ci team Ndekki li la ñu bokk. El Hadji Malick Ndiaye mu ngi ci team Ndekki li. Ñun ngeen di gis, mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di jàpp ci combat yi saa su ne, n'est-ce pas soxna Aïcha Kairé bu commercial. Merci à tous nos annonceurs ainsi qu'à nos sponsors qui nous accompagnent tous les matins à travers l'émission Leader Ndekki li, émission Nandite yi, qui vous remercie encore une fois et encore une fois félicitations pour ce trophée Calebasse de l'excellence. Félicitations à vous qui avez choisi Sud FM Sen Radio, la première radio d'information du Sénégal, et Ndekki li, la première émission de Sud. Merci Maodo, merci Mbacké, merci l'équipe digitale, merci l'équipe technique, merci à vous tous. Rendez-vous est pris demain comme tous les matins. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune et surtout, il fait chaud, buvez beaucoup d'eau. Salut, à demain.
May nu faj yaakaar gu mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.